Guy Marius Sagna yëkkati na ay kàddu yu am solo jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo di représentant bu Togo, waaye tamit adressé waale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa réew mi. Nañu dem seetaani ko, mais balaa boobu, bu fekkente ne abonné ko, abonnel te bul fàtte aim li nga xam moom moo di vidéo bi. Let's go, nañ dem seetaani Guy Marius Sagna te dellusiwaat ci biir vidéo bi.
Coup d'état économique, ci ay coup d'état sociaux, ci ay coup d'état politique. Lii moo xew Togo. Am naa nag jafe-jafe pour xool lan lay tànn ci li ma wax ci nasaraan ak lan lay bàyyi, ndaxte wax naa lu bari te lépp li ma ci wax, li ko taxoon jóg mooy leeral li xew Togo. Man, kayitu CEDEAO moo wax ne képp kuy député CEDEAO toogaloo ci assemblée bu CEDEAO yow sa askan, sa askanu réew bi nga jóge, yaa ngi fa toogal mboolem réew yi nga xam ne moom la CEDEAO ëmb. Kon man Guy Marius Sagna, bu ma nekkee député CEDEAO, waruma rek waxal Sénégal. Réew askan yëpp laa fa war a waxal, askan yëpp yi nga xam ne ñu ngi bokk seen réew, mu ngi bokk CEDEAO. Loolu moo ma may weer yële passé ngeen dégg ma ma wax ci Embalo fële ca Guinée Bissau mi nga xam ne wax dëgg Yàlla, buñ ko seetaanee dina taal Guinée Bissau. Loolu moo ma mayoon ma wax ci lu xew Togo jamono yooyu, fekk xaw moo nekk sax naa dem Togo. Loolu moo ma may ma wax ci yeneen ak yeneen réew. CEDEAO moo ma may doole boobu. Léegi nag dafa am ñoo xam ne biir CEDEAO li ñu tàmmoon mooy lan? Mooy xam nga lan la, yow Guy Marius Sagna, bul wax ci sama réew. Yow itam bés bu sa tuuru réew jotee, man du ma wax lu ñagas ci sa réew. Jàpp naa sa sikkim, jàppal sama sikkim. Man ne leen man lu xew ci Sénégal na ngeen wax, lu xew ci Sénégal te ngeen gëm ko te ngeen gis ko, wax leen. Waaye man li xew Sénégal kenn du ma si jiitu. Ñaareel bi, lu xew beneen réew naa ko wax, parce que askan yëpp laa fa teewal. Lii de moo indi ay dóor, moo indi ay toj bopp, moo indi ay damm loxo, moo indi ay deret wala ngaan, moo indi 50 samba boy ñëw daanu suñu kaw. Loolu dong la, du leneen. Dañoo bëggoon woote ndaje, ndaxte dama ne waaw, comme Yàlla def na maa ngi dem Togo ci ndaje CEDEAO, bàyyi ma profité ci ndaje bi pour bu fekkee mën naa dajeek waa Togo, ndaxte 6 weer bu nekk dinañ waxtaanee Togo, dinañ waxtaanee Sénégal, dinañ waxtaanee mboolem réew bu bokk CEDEAO. Yàlla def na naa def 10 fan Togo ndaje CEDEAO, bàyyi ma profité ci ndaje bi pour bu fekkee mën naa dajeek waa Togo, ndaxte 6 weer bu nekk dinañ waxtaanee Togo, dinañ waxtaanee Sénégal, dinañ waxtaanee mboolem réew bu bokk CEDEAO. Yàlla def na naa def 10 fan Togo. Yàlla def na dimanche 29 octobre amul benn activité. Amoon na député yu doon nelaw. Man ma ne du ma nelaw, dama bëgg a déglu askanu Togo. Ñu ne yow nag da ngay jaay affaire, da ngaa bëgg a indi biir CEDEAO loo xam ne ñun xamuñu ko woon, dinañ la dóor te suñu loxo du la dal. Loolu dong la, loolu dong la, du leneen. Donc ay Togolais ne dañoo bëgg a gisee ak ñoom seeni député, muy man. Man député, ma ne damaa bëgg a gisee ñi nga xam ne man maa leen représenté biir Togo, muy ñoom. Ñu woote benn ndaje, dem louer salle. Gouvernement Togo, xam nga leen rek, dem tiital waa ñi nga xam ne ñoom moom salle bi, ñu delloo leen seen xaalis, ne leen cha ñun bëgguñu jafe-jafe, ba tax ñu dem jël siège u parti politique. Lii moo indi wax ji de. Man demuma pour dajeek opposition togolaise, te bu ma ko defoon sax gisuma lu ci nekk. Ndaje bi ñi ko organisé 8 mbootaayu société civile la ak ñeenti mbootaayu politique. Te bu dul woon li gouvernement bi dem tiital salle ñi moom salle bu njëkk bi, kon kenn du ko def siège u parti politique. Te biñ koy def ci siège u parti politique bi, waa société civile ñu ngi teew toog ñàkk pexe. Ah, ñu dem, ma wax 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 ne aywa, nañu woy hymne national bu Togo rek, xeer yi commencé naaw, mais siis yi commencé naaw. Sànq bi ñuy woy hymne national Sénégal sax, maa ngi naan est-ce que chaise yi du commencé naaw? Chaise yi commencé naaw, dóor yi commencé naaw. Ñu ne ma yow doomu Togo nga teel, yow kañ nga nekk Togolais teel. Ba ma egg teer, Ñu may football nag, di ma football 90 minutes, di ma football doyul, ñu yokk prolongation, ñu may football. Sama yaram bu ma simee ko woon seen kanam, yéen ñëpp di ngeen génn daw, ndaxte bu ngeen gisee góom yi, bu ngeen gisee tëndandiir yi, bu ngeen gisee leneen ak leneen, di ngeen jommi. Waaye ñëwuma fi pour mettitlu sama bopp, ñëwuma conférence de presse pour naxarlu sama bopp, damaa ñëw pour naxarlu nekkinu askanu Togo. Musu leen ma dégg ma woote conférence de presse pour man, ñaanuma Yàlla ma woote bés conférence de presse pour wax ci samay mbir, pour wax ci sama intérêt. Yàlla na ma Yàlla jàppale ba keroog may sangoog suuf ba duma mës a organiser conférence de presse pour sama intérêt man. Lii xew Togo, li muy wane mooy askanu Togo sonn na, askanu Togo damm na, askanu Togo tàyyi na, ak yelleefu askanu Togo. Wax dëgg Yàlla, Faure Eyadema, doomu Gnassingbé Eyadema, respecté wul askanu Togo. Loolu lay tekki, ndaxte am na benn député bu jigéen Assemblée nationale Togo, 1958 la judd, dóor nañ ko sama kanam, bopp bi néewi. Waaw, ñeneen ñëpp ñu dóor ay Togolais lañ, man rek, man rek, man rek maa si nekkul Togolais. Journaliste nangu seen micro, nangu seen caméra, nangu seen téléphone portable. Ci biir siège bi dafa amoon benn teen, seen téléphone ci biir teen bi lañ ko sànni, même sono bi ci teen bi lañ ko sànni. Auto gendarmerie, plaque d'immatriculation 77 01 wala 71 01, ndaxte comme maanaam vidéo bi dafa sori, dañ ko zoomé. Après dinañ leen yónnee yéen ñëpp vidéo bi, ndaxte li ñuy wax dañ koy teg ci lu leer. Dinañ leen yónnee yéen ñëpp vidéo bi, te képp ki nga xam ne bëgg nga document CEDEAO, dinañ leen, maanaam dinañ leen ko yónnee, parce que yéen ñëpp da ngeen war a am document CEDEAO. Amul ay dañ fiy nëbb ay affaire de, déedéet. Moo tax gis ngeen saay bu may tukki ci turu CEDEAO,